Ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, muy fàttali lii nga xam ne moom lañ dégmal, muy màggalu Tuuba. Màggalu Tuuba nag, ni ko ñëpp maase ci xam, day ndigalu Sëriñ Tuuba loo xam ne moo ko santaane woon ca njaareem, waxoon ca kàddu yu rëy yam ca waxoon, ñëpp dégg nañ ko. Ndax sëriñ bi kat dafee bàyyi ko woon dem liggéeyale rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te liggéey boobee kat moo tax ñëpp mucc, moo tax ñëpp am jàmm, moo tax ñëpp am xewal. Kon bis boobu nam ko waxee ca bayitam yu tëddi rek: xarajtu yawma sabti rabia safar aw thamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Kon ni mu ko waxewaat rek, wax ne sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kon bis boobu bii nga xam ne mooy bis bu tedd bi nga xam ne Serigne Touba ci boppam moo wax ci làmmiñam, leeral li ko taxoon a tukki, xam la it tukki bi lam ca jële ak la ko tax a jóg ak lam ca amee ci ay daraja. Mooy bis boo xam ne suñ lépp itam ci la defaroo. Moo tee ñu def tanassur, te sëriñ bi neewoon na law tanassartu la daxaltu naar wal iyaasu billahi taala. Kon bis bi bu amutoon, ni ko sëriñ Moussa Ka waxe ca bayitam ya rek, bu dul ko nag bisam bii wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Kon na ko ñëpp dégg na, bis bi bu amutoon Sénégal kenn xamut fu mu jëm, ndax ñëpp daneen tàbbi ci diine nasaraan ji nga xam ne colonialiste yi fi nekkoon, looloo leen taxoon a jóg, bëgg a soppi Serigne Touba ci nekk, bëgg génne taalibe Serigne Touba ci nekk, te mënuñ ko. Serigne Touba am ndam ci seen kaw. Kon bis bi bisub ndam la, bisu victoire la. Booba it sëriñ bi yëgleeg ko, ñu teg ci 2 at wala 3, sëriñ bi xëy woote, ndax dégg ngeen xissa bi ni ko sëriñ Moulay Bousso nettalee ca gàtt ba sëriñ bi njëkk rey. Bi mu ko sëriñ bi wootee nag ba digal ko taalibe yi, yónni ko sëriñ Abdou Dieng Balla Fally, wax ko ne ko na ko yëgal taalibe yëpp. Nee naan bis bii kat na ngeen xam ne ku ne am na bis, waaye man lii mooy sama bis. Wax ne képp koo xam ne santaane ci lam ci santaane, buñ ci àggee lu ci waay man na ko ci sant la Yàlla, li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem, bu ci kenn yéem dara, yéem dara, bu ci kenn xeeb dara. Ba mu doxee tuuti, dégg ngeen Serigne Saliou Mbacké nettali na ko ba tey, wax na ne mag ñi dañ ko daan tuddi ak tabaskiwaat. Ginnaaw bi sëriñ bi wax leen loolu, bu ngeen ko defee day rey sunna Sayyidina Ibrahim, woy laa day mel ne bidaa, te man du ma def bidaa. Moo ne nañ ko tuddi ak màggal. Kon baatu màggal ci sëriñ bi la njëkk bàyyi ko, daal di ca teg kàddoom yi teddee ne néew ma moo gën tabaski, waaye mu yéen de moo gën tabaski ci yéen. Kon bis mooy suñu lépp. Kon bu agsee, lépp lu ab taalibe man ci xelam, ci xalaatam, ci pëstifam, ci yéenam, ci jëfam, woon naa jël lépp jëmale ko ci bis bi. Moo tax keroog ba ñuy def ndaje ma ci njaarim, waxoon naa leen neneen Sëriñ Abdul Ahad Mbacké nee na màggal Tuubaa mooy suñu fête indépendance. Loolu nag la tax mu wax ko, moo tax ñu jot suñu bopp, ndax buñ ko jot buñ bu màggal Tuubaa amutoon kat, sëriñ bi dem liggéeyal boromam, kon nag ni ba nag ni ñu ngi ci loxoy Tuubaa bi. Kon loolu waris na koy fàttaliku bu baax. Sëriñ Saliou Mbacké daana wax ne bis bi Sëriñ Tuubaa nee na ñaar buñ dendee, kii di ko màggal, kii di ko ñàkk màggal, waxtu wu ne kee di seen la ko kii la ko kaja des tiime. Sëriñ Abdou Khadre Mbacké nee na Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké moo ko waxoon ne ko sa baay de nee na ma àjjana amuti bis, waaye suñ borom ca kàttanam ak xerañam bis ba màggal Tuubaa da agsi ci àdduna, buñ demee ba ëllëg ci àjjana kenn ku ci ne sa kër, bis ba daa màggal Tuubaa gi daa agsi, bu ñu agsee kenn ku ne da nga yëg xéewalu yokkuwaat ci yow. Kon màggal gi kenn lambutoo ko, ndigalu Sëriñ Tuubaa lu mu santaan lu wér. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi ci soññi taalibe Sëriñ Tuubaa yépp ñu gën góorgóorlu ci, gën cee yokk seen pëseef, te xam ne lu ko waay wéer attan na ko, pëseef bu ko waay yan attan na ko. Gëm naa ne it mën naa daax gàllankoor yëpp ak xat-xat yëpp ak jafe-jafe yëpp. Te sëriñ bi ci boppam Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na ci làmmiñam.
Wax na ko ki jiite réew mi, nee na ko màggal gi de li ma la ci faye mooy na sam xel dal ci màggal gi, jàmm rekk ci xew. Loolu nag képp ku ko dégg te gëm Sëriñ Tuubaa da nga xam ne kon wóor na ne màggal gi jàmm képp ci xew. Cheikh Mouhamadou Mountakha mii fi nekkee Sëriñ Tuubaa tey ñëw wuutu leen ca liggéey ba, te kàddu yama yëkkati démb moo ma ko wax. Nee na ma yaar rek ma fi bàyyi, mooy wattu ak sàmm, wattu li fi Serigne Touba def ak sàmm li fi Serigne Touba bàyyi ak li fi ay kilifaam bàyyi. Ne màggal gi itam na ko kilifaam yi daa santaane noonu la koy santaane. Kon na ko ñëpp dégg noonu te xamee ko noonu, xam na lay ndigalu Serigne Touba li mi ngi koy sant ñëpp. Kon nag li nga xam ne nag mooy li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi ko ci fàttali di ko ci bàyyiloo xel taalibe yëpp, mooy nee na nañ xam ne ndax màggal gi tey ren dafa tombe ci li ñuy wax contexte waxtu wu xat, mooy wér di gi nga xam ne suñ borom da ko wàcce ci kaw jamono te moo xam la tax mu def ko, ndax Yàlla kenn du ko laaj lu tax. Waaye nag neen la ci Serigne Touba tontoon ca peste ba ci njaarim rek lay wax, ndax nee na Serigne Touba bi taalibe ñëwee di ko wax ci peste bi, Serigne Touba dana leen mbindeefum Yàlla la, suñ borom mi ko fi wàcce moo xam tax mu wàcc ko fi, waaye waxtu ko jeexalee rek mu jeex. Nee na ñu itam nañ ko jàppe noonu, ndax nee na kon li nga xam ne wàllu docteur yi santaane nañ ko ci lu ñu war a wattandiku, te la ci jiitu mooy masque yi nga xam ne santaane na ko, na ko taalibe yépp maase ci di ko def, góorgóorlu ci def ko ngir xam ne ñoom ci seen xam-xam jàpp nañ loolu mooy la jiitu ci la ci war a musal nit. Bu toon loolu lépp itam nag moom mi fi nekkal Serigne Touba, bu ngeen gisee mu def ko daa bëgg woon nit ñi aw yoon. Ne Serigne bi ku ko xam-xam ne weesu na foofu, amul lu muy ragal ci àdduna, ku kuy dund ak moom xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha dund la yemale ak leneen. Naka jëkk nag njëkk muy doo toog a jotaay bi Serigne Touba bi, koo xam ne sabab yii nit ñi baaxoo def naan ku ko def gudd fan, ku ko def naa nga mucc ci nangam, ba mu xàmmee ba nëgë ni mësu ko def, dafa jël léppam jooyal ko ci Yàlla, jël léppam jooyal ko Serigne Touba, mosu see jëfandikoo dara lu weesu alxuraan ak xasida ak wirdu maaxuus ak tudd Yàlla. Kon kene foofa xam ngeen ne ragalu jàngoro. Kon bu ngeen gisee mu di ko def day won nit ñi aw yoon. Kon nee na mi ngi koy diggal taalibe Serigne Touba. Kon nit ñi itam te ab taalibe wërta tànnal boppam, la ko ab sëriñam tànnal mooy li gën ci moom. Alxayru fi maxtaaruhu muxtaaru laa fi lasi nufusukum taxtaaru. Jàngoro ji am naag amut ak yëpp bu suñ yoon ne, ndax jàngoro li Sëriñ Tuubaa wax rek, is laysa ahadun maasuman min al marad, loolu lépp day guddali wax. Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk yaa nekkal fi Sëriñ Tuubaa, boo xasee gëm ne am na digle ci lam ca war a wax, kenn du warta jéem a lijjanti jàngoro ji amut, loolu weddi waxe sëñ bi la. Te loolu kon war nañoo xoolaat suñu taalib wala suñu murit, ndax ab taalib bi kat du xool la jub cim xelam mu du ko tànnal sëñ bi, wala mu jàpp ne sëñ bi nii la war a demee, ndax loolu rasul alxuraan sax wattandikoo nañ ko ci alxuraan. Wa minhum allaziina yu'zuuna nabiyya wa yaquluuna huwa uzunun, ñi wax ne yonente benn nopp la, mooy lii xew rek luy bëgg am ñu jàpp ne sëñ bi dañ ko wax loolu, dañ ko def loo. Sëriñ bi xam-xamam ak xamam àdduna ak responsabilité am bu fekkee dem na ba nit ñi dañ koy influencer, kon jërëtuñ ñu topp Sëriñ Tuubaa, ndax kon suñ yaakaar dañ koy weddiwaat te yëguñ ko. Ndax ab taalibe ci kenu ab sëriñam dafa mel ne dafa war a mel ne kal mayyiti bayna yaday xaasilihi, ab néew ci koy sang du ko laaj foo muy jëme. Sëriñ Tuubaa wax na ko. Kon sëriñ bi nee na mi ngi diggal mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yépp, kenn ku ci ne lu ci waay man ci jënd ay masque def ko addi Sëriñ Tuubaa, joxe ko ngir jàppale ko ñi ko seen yoon ñi nga xam ne seen kattan ak aggu ja. Negam natt nañ boo wax ne màggal gi daaw lu mat 5 million yi daje na fi. Sëriñ bi nee na bu néewee ba néew bëgg na taalibe daje lu mat 5 million masque tasaare ko. Am na sax ñu ko tàmbali, ñu tàmbali di ko joxe. Xam naa dinaa ci dellusiwaat, am na ay kilifa yoo xam ne jënd nañ ci xaat ba tàmbali ko dajale, dinaa ci ñëwaat bu may lim. Ci biir loolu itam nag moo tax sëriñ bi ngir bàyyi xel waxtu wi, ndax li jiitu ci ñun ndigalu Sëriñ Tuubaa, ndigalu Sëriñ Tuubaa moom bu ci suñu bakkan doon desit jar na ko ci ñun, bu ci suñu bakkan doon des te sëriñ bi foofu la nekk, bu ci suñu bakkan doon des itam, ndax saxaaba yi kat Seen alal, amwaalahum wa anfusahum bi anna lahum janna, anfusahum wa amwaalahum bi anna istara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Seen alal ak seen bakkan lañ leen laajoon. Ñun nag ndigalu Sëriñ Tuubaa dara gënu ko foor ci ñun. Kon bu ci suñu bakkan doon dese, jar na ko ci ñun, bu fekkee ay gor lañ wala li ñuy wax dëgg la ci ñun. Man de ndigalu Sëriñ Tuubaa lii, lépp lu nar a dox sama digg moom, Yàlla na yóbbu sama bakkan. Te xam naa ne la ëpp ci taalibe yi foofu lañ ne, ndax wóor nañu ne ku ko defee Pastef te dara njistal nekku ca, Sëriñ Tuubaa dana la ci musal. Bu fekkee Yàlla tudd na sa bakkan ca la war a dese te sëñ bi bëggee ko noonu it, booy faat di tàbbee àjjana. Di jeexale rek ci loo xam ne ñëpp ci war a jàngate ngir mu dolliwaat suñ Pastef ak suñ yaqin suñ digg ak Sëriñ Tuubaa. Ak Cheikh Ibrahima Fall dafa tëdd ba wéradi, sëriñ bi yónnee sëñ Mor Talla Fall ci moom, ne ko boo demee nga seetal ma ko. Man demee fekk Cheikh Ibrahima boobu wéradi gi sonal na ko lool ba fa mu jóg mënu fa tëdd, ndax loolu nit Yàlla yi ay nattu la yu tegi seen kaw. Ba sëñ Mor Talla Fall agsee ci maam Cheikh Ibrahima Fall, nuyu ko ne ko sëriñ bi mu yónnee woon, ne woon naa la ko seetal ci wéradi gi. Cheikh Ibrahima ne ko nit de boo ku wéradi boo koy seet da nga koy jox lu mu yóbbu, da nga koy joxub yóbbu, ne ko seetale ma ko lii, ana alal la sëñ Bamba jox nga seete ma ko. Mu ne ko moom du joxuma dara. Waaye nag tuuti rek bi sëñ Mor Talla Fall waxee moom bay jug di tàggoo, Cheikh Ibra jug di ko gunge, daal di tàggoo wér digga, tàggoo wér digga ba mel ne dara mosu ko jot, mboolem lu newoon ci moom ci kàttan dellusiwaat. Mu ne ko ana sëñ Bamba joxu la dara? Moo ko dee. Mu ne ko xam nga lim la jox fu mu ko def? Moo ko def. Mu ne ko ci sa bët yi la ko def, bi nga jàkkaarloo man de laa tàggoo wér di. Kon nag ku mel noonu ku ko am, sam xel war naa dal ci sa digg moom. Waxuma sa njortu sax, waaye dangaa war a am yaqin ci xam ne li nga bëgg Sëriñ Tuubaa dana la ko defal. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñu tàllal mu ñaan. Mbàkke, xel mu dal na de, barke Sëñ Tuubaa. Ñun ñii rek démb liñ jot ci message ak tey jii bari na lool te yaatu. Seral nga xol yi, dalal nga xel. Ousmane, jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.